Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Donc patriotes yi, je pense que vous êtes déjà au courant. Fii ñuy waxee nii présentement, Ayib Daffé mi ngi DGE ak huissier bi. Dem nañu, ñu bañ déjà, dañu bañ premièrement ni Ayib Daffé du dugg, bañ ni huissier bi du dugg. Ñu ngi ci bunt bi ak seen décision de justice. Non mais li xew Sénégal, non mais c'est télé ak rajo yi ak journalistes yi, mais maanaam amuñu leneen lu ñu war a wax lu dul lii. Maanaam lii nii, jaay doole bii nii, maanaam banditisme bi administration sénégalaise bi nekkee, banditisme wuyu décision de justice. Moo tax su ma gisee naa fekk comme ay Badara Gadiaga, ma gis la xaw ma chinois bi, xaw ma le gars qui a Touba la, gars yi taxaw di jéem a défendre ay Badara Gadiaga, yenn nit yi ak ni ñuy jéem a waxee, di jéem a teg xel nit yi. Justice sénégalaise bi jël décision, état Sénégal bañ ni du ko appliquer, bañ ni du ko appliquer. Loolu la ñuy wax état de droit. Su ma dégg ay genre Badara Gadiaga te jéem a gëmloo Sénégalais yi naan Sénégal état de droit la, man daf may def ay ree. Décision de justice bi mooy deuxième décision de justice. État Sénégal bañ ak administration fayu ni duñ ko appliquer. Maanaam loolu mooy dëgg. Maanaam décision bi, c'est pas, maanaam état bi wóorul sax ñu def recours. Nga dem pour jëli sa fiche, yor sa décision de justice, ànd ak sa huissier, ñu bañ ñi doo dugg. Maanaam ñàkk a respecté rek mooy le fait que ñu déjà ñu bañ ni gars yi duñu dugg. Maître Clédor Ly ñëw moom, même chose, en tant qu'avocat d'Ousmane Sonko, yor document yi taxaw, ñu ni ko doo dugg, ñu bloqué leen ci bunt bi. Loolu mooy lan quoi? Administration loo xam te ni ñëpp ci bokk yam, maanaam ñu bañ ñi duñu dugg pour bañ leen jox seen fiche. Pour maanaam lii léegi ban explication? C'est-à-dire da ngay xool te noo def, da nga gis ñoo xam ne dinañ ñëw jëm ko expliquer te wóorul sax ñoom ñu déposer recours. Te même bu ñuy déposer recours, recours bi suspendre décision de justice bi. Man vraiment Sénégal, non, Macky Sall yàq na réew mi quoi. Lii lépp nag leen rek moo ko waral, mooy ñemewuñu Ousmane Sonko. Gis Ousmane Sonko, maanaam dañ ko ragal la ragal la ragal, parce que Macky Sall sondage lay dunde te xam na ni waa ji bu demee élection duma ko. Te moom dafa war a xam ne ñi voté Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi ci réew ma, puusuñu paasuñu, ña nga toog yor seeni carte. Maanaam ñi nga xam te ne ñoo nar a voté Ousmane Sonko, ña nga ci dëkk ba, puusuñu paasuñu, te Ousmane Sonko rek la ñuy déglu. Bañ koo jox ay fiche ak jox ko ay fiche taxul nga rëcc. Bañ ko dugal mu bokk ci ay élection ak ñàkk ko dugal ci ay bokk ci ay élection taxul nga rëcc. Macky Sall, munoo rëcc yow ak sa gàngoor, munoo rëcc. Te gis nga ay ñoom xaw ma candee la ki nekk ci DGE ak ñi nga xam te ni ñooy ay juge Mamadou Seck ak ñooñu noonu. Non, bis buñ fi jógee dañ leen a war a teg, taaj leen Assemblée nationale ci kanamu député yi, wax ak ñoom, def ko en direct, weer leen ci kanamu Sénégalais, ñu xam yii ñu doon defee fa lañ ko teg. Non, Sénégal yii war a jeex, waratul am Sénégal yii. Des milliers de personnes yaakaar ci benn projet, yaakaar ci benn nit, yaakaar ci mu nekk ci dëgg, yoon jox ko dëgg, justice jox ko dëgg, ay juróom be ay téeméeri, maanaam ñi nga xam te ne ñoo nekk ci affaire yi, administration bi yëpp, ñi nga xam ñooy xeex Ousmane Sonko, benn poignée de personnes lañu. Léegi taxaw ay milliers de Sénégalais ngeen taxaw yéen li ngeen bëgg ngeen di def quoi, maanaam ñeneen ñi seen yoon nekkul ci ñoom.